Astou Fall Ndiaye Ndiare moom maam Cheikh Ibrahima Fall, bés bu am solo bi nga xamante ni daan na ko def jëmale ko si waaye juróom wu tedd ji wa maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni ñu ko waxee, def na ko ay at yu bëri, lu mat wala lu ëpp 70 at ba tey jii. Njabootam di soxna Awa Gaye, bàjjen yaa Awa Gaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom it di ko taxawu taxawaay bu am solo foofu ci Njaareem, quartier Kër Cheikh, di bis bi nga xamante ni ren incha Allah mu ngi dëppoog gaawu bi ñu dëgmal, 7 fan si weeru mai, foofu ca quartier Kër Cheikh, di Makka, Makkatal Mukarrama, Makka looy looy ni ngeen ko déggee sëñ Ibrahima Ndim présenté dëkk boobu nga xamante ni fa la lépp xewee. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu fexee ba am barab boobu ngir lépp rek di xëy di gont di fanaan si ki nga xamante ni mooy sangam bu tedd ba di Serigne Touba Khadim Rasoul. Ni nga ko waxee sànq, di si ziar bu baax nag Baye Khalifa Fall Madior, di jàmbaaru Soxna Awa Gaye, di jàmbaaru ko Serigne Modou Mbend Fall, sëñ Amdi Modou Mbend, di jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall moom Baye Khalifa. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon sëñ Mamour, Njaareem, quartier Kër Cheikh, fi nga xamante ni fa la bisu yaa Awa Gaye bii di amee, di bis bu mag bi, Njaareem ak ni mu barkelee, rawatina foofu la di Makkatal Mukarrama, Makka looy lay, Kër Cheikh. Nga am sànq lu seetlu bu yéeme boo si def, di ni Serigne Touba maanaam dëxalee magam ñi kër gu mag, noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall dëxalee magam ñi foofu lay di Makka looy lay.
Tubarkàlla, sëñ Alioune Badara, xam nga sëñ Ibrahima Ndim dafa dugg fu am solo, ndax ni mag ñi dëkkee woon Njaareem noonu dafa jar ñu ngi fàttali ko, ndax bis bi kat fi muy amee mooy suuf si Cheikh Ibra sancoon foofu, ni mu ko waxee ci Màkka looy lay, muy kër Seex.
Te doguma la, soxna si xamle na ne képp ku fa ñëw da nga yokk.
Waaw, ndax xam nga foofu moom bërëbu yokkukaay la. Tey kiñ koy defal itam moom sëñ Ibrahima wax na li mu doon ci Cheikh Ibra. Waaw, kon kay foofu moom yokk rek moo fa mën a am, leneen mënu fa am. Su ko defee nag ñu mën a ñu fàttali ne kon suuf soosu maanaam dafa jar di bàyyiwaat xel. Wax naa sëñ Ibrahima léegi bi ñu dugg si ne ko Njaareem jot nañu di ko waxtaane saa su ne, surtout nag tey nga xam ne mën naa leen occasion la ci bis bi ak ki ñuy defal bis bi, nga xam ne moom ci biir kër googu la xam, ndax foofu la defee léppam. Loolu rek day wane ne kon suuf si bërëb boobu mooy ban bërëb. Xam nga Cheikh Ibra dafa doon sëñ Touba ci lu bëri loo xam ne daf ko ci roy. Ci misaal benn mooy bi sëñ Touba ñëwee Njaareem 1912, ku ne xam na ne la sëñ bi jógee Thiéyène ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee dëkk fa, mag ñi dëkk wër ko. Xam na wax nañ ne boo demee fi ne tey ba tey kër mag ñaa nga fa. Sëñ Balla Coro amoon na fa kër, sëñ Issa Dieng amoon na fa kër, sëñ Mandumbe amoon na fa kër, sëñ Mor Mbay Siise, sëñ Ndiasse Siise baayam amoon na fa kër. Noonu lañ dëkkee woon wër ko, ndax daa nga dégg ci taarix booy jàng wala booy gëstu dañ lay wax ne la bis sàngam sëriñ bi yónni sëñ Maam Lu Jóob Dagana ne ko demal wol ma diw. Xam nga kooku dem mu dem këram wooyi ko. Bis sàngam sëñ bi woo na Baye Kala Sëy Sadikh wala Baye Mbacke Diouf ne ko demal wol ma diw. Ñooñu ci mag ñi gone ñi ñëwoon ci sëriñ bi lañ bokk, ñi nga xam daan nañ leen yónni ay bërëb. Cheikh Ibrahima Fall tamit noonu la dëkkee woon Njaareem, mag ñi wër ko. Tudd na fi léegi fu mel ne kër sëñ maam Mor Ndim, seen maam, ak ñeneen ñoo xam ne. Waaye man sëñ Ibrahima wax naa keroog Baye Khalifa Fall Madior, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di jàmbaar dëgg, ku bëgg Cheikh Ibra, bëgg sëñ Modou Mbenda. Waaw, sëñ tubaarkàlla, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ziar bu baax mbooleem njaboot gi yëpp. Waaye dama ko wax keroog ne ko man li ma gën a yéem mooy dama gis mag ñi ni leen Cheikh Ibra sancaloon keroog, maanaam ay jamono fi ne ba tey boo demee yenn jeexital dañ fay des. Sëñ Ibrahima mi tey boo àndoog moom dugg ak moom ci koñ yi, daf lay won na la kii këram fii la tàmbaloon, fii la yem. Ndax man maa ngi fay xam naa suuf sa fa maam Banna Wade dëkkee woon, fa Baye Cheikh Tall Galo dëkkoon, fa maam Mun Njaay Jum dëkkee, Mut Lamin Jum. Ñooñu nga xam ne ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra lañ bokk. Ba ci ña dëkkoon ak Cheikh Ibra ca Mirina, nga xam ne kër maa Ibrahima Kanak, foofu yëpp boo fa duggee ci koñ boobu. Waaye fàttaliku ba tey ne boo ñëwee Njaareem taxaw ci kër Cheikh Ibra gi, su ma juumu mel na ne kër sëñ Njaay Roqee ngay jàkkaarloo. Defe naa ba tey ak njabootam am nañu fa nekk. Boo xoolee ci sa wet nii, sëñ Saliou Fall dendal, mbedd dox digganteem ak sëñ Mame Mbaye Lo, defe naa su ma juumul.
Est-ce que
Nga dox ci ginnaaw mbooleem njaboot gi yëpp dëkk ba ci fi sëñ Modou Fall benn dëkk, foofu yëpp ay magi Cheikh Ibra ñoo fa dëkkoon. Te ñooñu seenu njaboot ñi ngi fi des tey ba tey. Te itam ku Cheikh Ibra defar foofu la la defaree, ndax Cheikh Ibra na nga xam ne ay catégorie la yoroon. Ñii Ndar lañ ko toppee woon, ba mu nekkee Ndar, diggante Ndar ak Gànjool. Ñooñu kuñ ciy tudd ca mag ña nga.
Mooy wërngal bu njëkk Bu njëkk ba.
Waaw, Ndar ak, waaw, groupe bu njëkk ba. Ndar ak Gànjool moom kuñ ciy tudd ca mag ña nga. Li ko dara diggante Ndand.
Ñamal ñu si ñaar.
Waaw, Ndar ak Gànjool. Waaw, xam nga Ndar ak Gànjool moom mën nañoo wax ku mel ne Sëñ Atoumane Diop rek.
sëñ Baaw.
Tudd na ko léegi. Foofu la jébbaloo. Sëñ Babacar Ndaw foofu la jébbaloo. Sëñ Ndiaye Baye foofu la jébbaloo. Waaw, Ak ñeneen sëñ Mafal Ñang, ñoom foofu lañ jébbaloo. Ñooñu mën nañoo lim 20 ak lu topp ñoo xam ni Ndar lañ topp woon Cheikh Ibra, diggante Ndar ak Gànjool ci groupe bu njëkk ba. Mu jóge fa ñëw Ndande ak Thiès, diggante boobu it gis nga Ndande sëñ Ablaye Yakhine fa la jébbaloo, fa la tarbiya. Thiès sëñ Moussa Ñang Kollu fa la jébbaloo. Njaareem boo ñëwee ñim tudd ni ku mel ne ñi nga xam ne tey mën naa leen ci guur bu mujj bi lañ bokk. Waaw, wuur bu mujj bi nga xam ne ñi mujj ci Cheikh Ibra, am na ñooñ sax bi Cheikh Ibra dem wàccaguñ ci daara ji. Waaw, am nañu bi Cheikh Ibra dem sëñ Modou Moussa Fall, ndax diw am na ngërëma Yàlla wàcce naa ko, diw am na ngërëma Yàlla wàcce naa ko, diw am na ngërëma Yàlla wàcce naa ko, diw ak diw ak diw am nañ ngërëma Yàlla, waaye Moussa Fall dana leen wàcce. Xam nga loolu bokk na ci ba Cheikh Ibra tàggoo. Kon loolu day wane ne kon foofu ci njaareem dama wax sëñ Ibrahima ne ko dafa jot ñu di fa waxtaane foofu.
Ci lu wër.
Ndax li ñuy indi fii Ndakaaru fii di fi waxtaan, di ko yóbbu ci biti réew di fa waxtaane, di ko yóbbu fële ci àddina bi, lépp njaareem la xewee. Lu daane nit ci àll bi rek njaareem lañ ko la xewe. Kon njaareem jot na ñu càmbaraat dëgg-dëgg. Tey nag suñu borom taw feexal nanu ba ki ñuy waxtaane tey njaareem la juddoo ci biir kër Cheikh Ibra, ndax defe naa wax naa léegi na la waajuram bokk na ñi mujj ci Cheikh Ibra, soxna Njaay Njare. Suñu borom defal ko tawfeex it mu bokk ci ñi mujj ci Maam Saliou. Waaw, ndax keroog sëñ Daam Abdourahmane Lo ci firnde rek, soxna Njaay Njare moomu la sëñ Saliou Fall joxoon reer bi sëñ Daam Abdourahmane Lo war a reer bu taxaw see sëñ Saliou Fall. Sëñ Saliou Fall maanaam soxna Njaay Njare la sëñ Saliou Fall jël reer bi sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ko war a taxawu si, ndax bis bi guddi gi mu war a wàcc liggéey, ki ko war a taxaw si reer bi mu war a reere moom jox na ko soxna Njaay Njare.
Est-ce que
Waaw, loolu mbir la de. Moo tax nag njare nag moom xam nga ñoom ñi ngi xam nga njare moom ay bagages yi kese la. Njare moom sëñ Ibrahima xam naa yaa ngi ci gën a kii daal, waaye njare moom ñi ngeeg dara moom. Waaw, xam naa buñ paree dañuy dem fatoog bàjjen rek.
Mën na ñàkk moom kañ bàjjen Awa Gaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon ñu waajale ko bis bu màgg boobu nga xamante ni mooy léppam. Te dégg nga ni mu ko waxee moom yaa Awa Gaye, bis boobu képp ku fa ñëw da nga yokk ba xam ni yokk nga ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bis baa ngi noonu, ñu waaj ko bu baax a baax. Soxna Sangoog soxna Su Fall dundam gépp nga xamante ni si dig digal boobu la ko def di njaareem, nga xamante ni lu bare teew na ci kanamam, fekke na ko. Waaye loolu it may ko it ba maanaam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu bokk si ñi ko njëkk a génne biti réew. Maanaam yóbbu na ko fu mel ni Gabon, yóbbu na ko fu mel ni Côte d'Ivoire ak yeneen dëkk yu dul noonu. Sëñ Ibrahima.
Waaw, loolu luñ ko fàggul la. Luñ ko fàggul la. Ndax bàyyam bu tedd ba maam Cheikh Ibra da ko waxoon ne yaa may jokkul fu moom fu munta yegg. Yaa ma fa yeggal. Soxna su matériel loolu. Li tax Serigne Touba Xaadimu Moustapha doon gi ko maam Cheikh Ibra roy doon na ko bàyyi dara. Soo xoolee Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Xaadimu Rasuul lam def ci bitim réew ci yoonu murit, loolu soxna su Fall maam Cheikh Ibra Fall def topp ci ginnaawam. Bu fekkoon ne dafa am doomu Cheikh Ibra Fall ju góor ju jóg topp sëñ Mourtada, kon day mel ni góor gu jóg. Waaye yoonu murit mboolem tarixa yi ba mu jeex moo ci am ñaari drapeau, moo ci am ñaari xalif général, muy xalif général de Mouride ak xalif général de Baye Fall.
Dëgg la de, ci lu wér.
Muy drapeau càng ak drapeau njaam
Waaw.
Fu sang gi egg rek njaam bi egg fa.
Ak drapeau njaam gi.
Te kat man doguma la sëñ Ibrahima, waaye li ma gën a yéem, li tax ma xam ne Cheikh Ibra bokku ci, mooy la ma waxoon sëñ Modou Moussa Fall, càng gi ak njaam gee fi ne.
waaw, waaw,
Jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi.
Waaw.
Soo ko defee dem ba seen njaam gi moo la gën a càng gi. Waaye man li ma gën a yéem mooy man xam naa ñi ne ci càng gi ñëpp ngi wàcc jëm ci njaam gi.
Ci lu wér.
Am na nag koo xam ni moom koroog dama ko woo téléphone na ko lu tax sëñ bi yow comme que kilifa nga bàyyi ñu ci càng gi, bàyyi ñu ci njaam gi te dem càng gi, mu bind ma message na ma njaam gee dox.
Waaw.
Kéemaan la.
Yaa nga doon léegi mu ñaari drapeau yooyu. Kon bu sëñ Tuubaa jógee jëm bitim réew, kii toppee dama Cheikh Ibra Fall yebalaat muy jaam bi topp ci sang bi. Ndax fu sëñ Tuubaa taxaw rek Cheikh Ibra Fall dem fa. Kon bu fekkoon ne doomi maam Cheikh Ibra Fall ju góor dafa jógoon di def loolu lii, kon moom nam koy gisee mooy xëy na muy jël mbagg sëriñ bi. Waaye jigéen a cee topp ba ñëpp xam ne Cheikh Ibra Fall wàcc na boppam.
Dëgg la, ci lu wër.
Noonu la àddina bi noonu lañ ko tënkee ñoom ñaar. Soxna Astou Fall fi mu yeggale yoon Baye Fall ci bitim réew, Ku dul moom kër Cheikh Ibra Fall defoo ko.
Ndeysaan. Dëgg la, ci lu wër.
Ndax ba muy dem booba Côte d'Ivoire defe naa Moo rawoon France ci Afrique.
Dëgg la. Ñëpp fa lañ daan jëm koy.
Gabon.
Moo Gabon.
Booba dem yombul.
Dëgg la.
Keroog Soxna Astou Fall tàmbali di dem. Maa ngi fàttali ko yoonam bi mu mujj bàyyi ko Gabon, bi mu dikkee benn tiset la ma jox.
Ndeysaan.
Benn tiset la lem jox ma ko.
Ndeysaan.
Soxna si defoon nag jëmm joo xam ne sëñ Maamun, lépp loo doon sàkku ci maam Cheikh Ibra wala loo doon xool ci moom, boo dikkee ci moom gis ko. Dañ daan faral di wax ne waxtaane Soxna Aïssatou Fall day gàcceel ñenn nat ci yoon wi, ndax soo waxee mbaaxam mu tiim góor, soo waxee jëfam it mu tiim góor. Te moom loolee lépp da ko doon ne woon ci waajuram tedd ba rek, maam Cheikh Ibra. Daan na waxit ne moom kat maa ko ëppale maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra.
Soxna su daan na wax ne li ma yor yoru ko, noo bokk ndey te maa ko gën bàyyi.
Est-ce que waaw.
Ndeysaan, lu rëy ngi noonu.
Ah, daan na ko wax. Loolu lu baree bare ku miin, ku ko miin rek moom daa nga dégg loolu. Soxna su ñoo bokk ndey te maa ko gën bàyyi.
Ndeysaan.
Dëkk bi ñu nekk di Ndakaaru it, ba fi kër jafee la fi am kër.
La fi am kër.
Waaw.
Moom Waaw, ah.
akay jàmbaar. Mu ne akay jàmbaar.
Daa.
Waaye mel na ni nag soxna Awa Gaye mii mu fi bàyyi tey, ñu muy taxaw bis bu am solo bi ni ñu ko waxee ren, juróom-ñaari fan la si weeru mai ca Njaareem. Dinañ jëkk si programme bi incha allah, ñàkkul ni moom la ñuy tëjee. Moom mel na ni mujjewul puso bi mu maanaam mu réer. Doon jàmbaar yi soxna Astou Fall, teg tànkam fa waajuram tegoon tànkam, di ko liggéeyal rek ngir dab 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 dab.
Doguma la sëñ Alioune Badara, waaye damaa gis li mu wax ci biir waxam ne Mbàkke Kajoor gi nga xam ne moom moo fa def ne nee mu mel tey, yeesalaat bërëb ba Cheikh Ibra sukkoon jébbal sëriñ bi, muure ko, wa miire ko.
miire ko,
Waaye même tamit njare fa nga xam fa lañ denc maam mu du fa roqee, moom it soxna Astou Fall moo ko def nee mu mel. Barab bu maam Seynabou Ndiaye bii tam moo ko def nii mu mel. Ba tey tamit tànk yooyee soxna Awa Gueye mii tànk yooyee la jaar ba tey, ndax ñun dem nañ ci barabu Cheikh Ibra, waxtaan nañoo ak ña fa ne, xam nañ lam fay def ak la nga xam ni tey ma ngi leen koy war lool.
ña fa nekk, moom la leen war lool,
Loolu
Soxna Awa Soxna Awa ak pàggu dañ koo fàggu, ndax ba mu jox yaayam addiya mës sa nangu loo xam ne joram xam muy joxe.
xëy na du ko mën a wax, waaye nag loolu moom Allahu akbar.
Ndeysaan.
Moom Soxna Awa lu mu mës a yët waaye gi mu jigéen mu ci addiya rek, boo ko toppee faj na soxla sañ ko doon sañ ko doyee.
Ndeysaan.
Bu dee màggalu Mbàkke Kajoor gi mu daan def la soxna Awa Gaye doon indi ci addiya, dana màggal màggal gi ba des. Waaye gërëm it daan na wax ne sémb leen rek bu Awa dikk lépp baax.
Est-ce que
Ndeysaan. Moo tax ci ñaanam de yàlla nañu addi yomb rek lay wax.
Amiin amiin.
Moom ak ñaanam nañu addi yomb rek.
Soxna Awa Addiya ji mujj indi, nga xam ne wàccaayu Mbàkke Kajoor gi ñoo ngi ci bis bi mu dikkee ka soxna su ëgsi ko ci kër gi, daa mel ni ko xamoon ne ndeyam jaa ngi wàcc kër maam Aram Pate Jóob la wàcc, yeewal soxna si nag woo xamante ne bi ñëpp a ko yéem, am lu mu ca boole.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Soxna si daan na wax ne sama ginnaaw di tiituma ko, fa ma jëmee tiituma ko.
Allahu akbar.
Kon xamoon na kon doom ju baax ji dana matériel lépp.
Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Dana matériel.
Yan kàddu ngay tàggoo, sëñ Ibrahima?
Sanaa di xaaj kontaan rek, kontaan bu baax, di ñaanal
te du bokk waaj bés bi.
Place bi mu nekk, rajo bi ak télé bi, sama borom yàlla yokku leen te sàmm leen. Ñu bokk waaj nag bis bi noonu ko soxna si wootee, bisu paju aajo la. Moom soxna Astou Fall moom daan na wax ne ku ma defal sama bàyyi lay fay léegi, ku ma merloo yi sama bàyyi duma léegi.
Est-ce que yàlla nañ ko jëfal.
Kon nag yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, te ñu fekk ko ak tal yéen tamit.
te bañ koy
Leen sant bu baax sëñ Aliou Badara Ndim, suñu doomu baay, di sant bu baax sëñ Mamoun, moom day nëbbut rek waaye ku baax la.
Kéemaan la.
Di ko gën a bu baax.
Waaye nag dina feeñ de incha allah.
Di gërëm sëñ Xalifa Fall Madior, moom itam suñu mag la, ku baax la, sonn na lool ci yoon wi, waaye lu baax rek la bëgg.
Ndeysaan, waaw.
Lu baax rek la bëgg de.
Lu baax la bëgg.
Waaw.
Kon ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm, leen baalu àq.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima. Xam naa ni sëñ Mamour foofu.
Foofu la ñuy wàccee. Yaa Awa Gaye, dégg nga li mu wax si moom. Di jàmbaar goo xamante ni teg na tànkam fa waay juróom tegoon tànkam. Di taxawu bis bi nag taxaw bu am solo. Te it képp ku fa ñëw incha allah gaaw suñu borom dina faj saajo, ndax alquran nga fa. Bu ñu xëyee ñetti daara yu bokkul danañ fa ñëw wàcce fa alquranul karim. Bu soobee Yàlla bu ñu demee ba bernde yi moom, xam nga ne jotaayu murid moom, maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam da daan xëy kër gi moom saa yi di Waa dabe ndab mu kon bernde yaa nga fa.
Dabe ndab rek. Dabe ndab rek,
Waaye lu jëm si wàllu sikkar ak waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtaanee Soxna Astou Fall, waxtaanee pakk bu barkeel boobu, loolu yëpp incha allah ànd seeg sëñ Ousmane Diagne Mbawar si wàllu sikkar si, moom it di jàmbaari Soxna Awa Gaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Loolu yëpp kon mbokk yi, bu ñu teewee si bés ba, dinañ si mën a dundaat si maam Cheikh Ibrahima Fall, dundaat si Soxna Astou Fall, dundaat si Soxna Awa Gaye si bis bu am solo bi nga xam mu ngi koy defal waajuram sëñ Mamour.
Tubarkal sëñ Aline Badara, xanaa di santaat bu baax rek sëñ Ibrahima di du sunu mag, sunu kilifa, moom ñu bokk bàyyi, bokk maam, bokk lépp. Di sant bu baax a baax tey ñaanal na Soxna Awa Gaye sunu borom yàggal ko fi. Xam nga moom daan wax ci moom du yomb, ndax am na loo xam ne su koy jëf da koy jëf rek te Yàlla ak Cheikh Ibrahima way juróom tax, moo tax du de su ko sañ a wax. Waaye jàmbaar dëgg ngi noonu, ku ñime àddiya, koo xam ne xam nañ ko bu wér, ndax du lu ñuy gis ci bët, ci suñu bët ci moom. Waaye ñun xam nga sëñ Aline Badara, xam nga ne lu bëri ci buntu kër Cheikh dañ fay dugg ngir di gëstu ak di yaatal suñu jotaay. Waaye fu ñu dem rek ak lañ ñuy wax ci jëfam ak ci jikkoom. Waaw, loolu seereel nañ ko ci ba ci kanamu sëñ Cheikh Jëmu Fall. Waaw, seere ko itam ba ci mboolem ñi ne ci barabu Cheikh Ibrahima ñëpp.
Ak ñi mu bokkal maam Cheikh
Ibrahima Fall ñëpp seere nañ ko. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax, ba bis bi mu yàgg koo taxaw bu baax a baax a baax, am ci ngërëm ci barke Serigne Touba ak waajuram. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Idrissa Diop, moom mi nga xam ne ku ko tudd tudd Soxna Astou Fall, moom itam Soxna Awa Gaye di waajuram di léppam, seen waajur bokk Soxna Astou Fall, di ko ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom ba lu ko fa yàggal. Moom ku bëgg maam koo xam ne saa suñu gisee wala bu ñu déggee rek xamatu néewatut ci boppam, mi ngi ci ñun, ñu taxaw bu baax a baax moom itam di jàmbaar saa su ne bëgg Cheikh Ibra loolu. Di ziar bu baax a baax nag Baye Khalifa Fall. Baye Khalifa moom macha allah, moom kenn mënu koo wax, dañ koy banoon rek, moom Cheikh Ibra lañ koy boole.
Ko baax Cheikh Ibra.
Waaw, ak sëñ Amdi Modou Mbenn mi nga xam ne ndeysaan su ma ko nuyu mënu ma Khalifa man rek la bëgg. Saa bu ma gisee Baye Khalifa sama xol day say sedd guy. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax mboolem nag njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp, surtout ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel ci njaareem, ndax xam nga Soxna Astou, Baye Cheikh daf ko bëggoon loolu ba tuddee na ko doom sax. Waaw, tuddee na ko, am na Soxna Astou Ndaw moo xam ne Soxna Astou Fall la ko tuddee. Di ziar baax sëñ Amdi Ndaw xalifa bi, sëñ Fallou Ndaw, sëñ Basirou Ndaw, sëñ Assane Ndaw nekk fii ci Dakar, ak sëñ Assane Ndaw Serif, sëñ Modou Ndaw, ñoom ñëpp di leen ziar baax. Di ziar baax mbooleem njaboot gi yëpp nag, di ziar baax waa kër Baye Mbaye Gueye nag, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Gueye, sëñ Ablaye Gueye, soxna Binta Gueye, ñuy taxaw Soxna Awa Gueye rek. Waaye nag ñoom dañoo yàgg ak Soxna Astou Fall. Waaw, tubarkalla macha allah, di ziar ñëpp sëñ Aline Badara, di jaajëfal baax mboolem ñi ñu àndaloon ci liggéey bi yëpp nag. Waaw, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mamour, kaddu yi am na solo, waxtaan wi am na solo lool. Sëñ Ibrahima Ndim, nu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ñaan sunu borom tànk yi la jëlee njaareem ba fii si Ndakaaru wala delluwaat mu doon tànk yu sedd tey te doon tànk yu barkeel, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar bu baax a baax nag soxna yi nga xamante ne ñoom nga àndal nag, xam naa ne ñàkkul ni sax di nga leen lim di sunu soxna yi nga xamante ne ñoom la ñu jàkkaar lool ak sëñ bi nga àndal nii ci wàllu woto bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye te ziaraat bu baax soxna Awa Gaye, kon woo na ñëpp ca njaareem niki nag kon gaaw bi ñu dëgmal juróom-ñaari fan si weeru mai, ñu ànd sant ñaan si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu aaju yëpp faju, ñu yàgg di ko taxaw, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak mboolem ñu koy jàppale nag si bis boobu, muy njaboot geek ñi nga xamante ne rek ñoom la bokkal soxna Astou Fall. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax, bàyyi Xalifa Madior ni nga ko waxee, duñ ko fàtte benn yoon. Ziar leen di ñaan sunu borom képp ku teew si bis boobu Yàlla na sunu borom faj saajo. Ziar bu baax Serigne Mbacke Seck mi nekkoon si wàllu caméra yi, ziar bu baax Serigne Lamine Ndiaye mi nekkoon si son bi ak vidéo bi. Waaye it nuyu bu baax ak ziar ki nga xam ne rek mooy Assane Fall mi nekkoon si wàllu réalisation bi, Serigne Mor Xarma Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it di jàmbaar, di caméraman, waaye it ku jàmbaare si yoonu ku maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar ñëpp, sëñ Mamour Ndaw di leen jox daje incha allah beneen jotaay. Wa axiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin.
أسير.